Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar. Yéen ñuy suivre seen site internet Gaston Production. Mbokk yi, tey ñu amaan mbégte ak contentement bu rëy. Tey ñu teewaat andi leen leneen loo xamante bi nii si làmb la bokk. Comme Gaston Production ni mu koy defee rek, chaque jour dina andi loo xamante bi nii dina xaw a wuute ak yeneen sites yi nga xamante bi nii, macha Allah, ñi ngi ci làmb ji tamit. Ñoom tamit di ci liggéey liggéey bu ama am solo, macha Allah. Kenn ku nekk sa xel ak sa xalaat na mu màcce rek, da nga koy indi tegal ko say amateur, wala tegal ko ñi nga xam ne mooy say auditeur wala say auditrice, wala tegal ko ñi nga xamante bi ni ñoo abonné sa seen YouTube. Bu ko defee ñu mën koo cons bu baax a baax a baax. Mbokk yi, ñu amaan mbégte rek di nuyu waa réew mi yëpp ak waa bitim réew, di leen bal àq ci koor gi, di leen balu àq. Yaakaar naa ni ngi ci 10 derniers jours yu mujj yi, di ci ñaanal aussi tamit wéy dawlu yëpp, comme njéggal la moom, Yàlla suñu borom jéggal leen seen ay bàkkaar. Ñun tamit Yàlla suñu borom jéggal na suñu ay rëcc-rëcc. Ñoom tamit Yàlla suñu borom xaare leen àjjana, parce que tamit soxla woon nañ ko lool. Nit moom bu dëddoo moom amul dara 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 loo xamante bi ni mën nga koo defal lu ëpp doole lu dul nga ñaanal ko ci Yàlla, nga ñaanal ko ci alxuraan jim yaakaaroon, Yàlla xare ko àjjana. Noonu lay profité aussi tamit di ñaanal way dawlu yëpp, di ñaanal sama papa, Yàlla na ko saa borom xaare àjjana, kum fa fekk ak ñu ko fekk, suufu Tuuba woyof ci kawam. Di ñaanal suma ñaari maam yëpp, ki jur sama papa ak ki jur suma yaay yëpp, ak mbooleem way dawlu boo xamante bi ni nekk nga fa, ak mbooleem ku naan asxadu an laa ilaha illallah wa asxadu anna Muhammadu rasulullah. Yàlla na leen saa borom xaare àjjana te yeexe ñu. Mbokk yi, noonu la demee. Ñuy nuyu waa réew mi yëpp ak waa bitim réew, ku ci mel ni Mbay Toldo, maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax, le grand, di ko jox wàccu waayam bu baax a baax. Ku ci mel ni ñoom Serigne Ndour, ñu ngi leen di siyaare bu baax, nga xam ne luñ dugal Gaston Production, macha Allah, bokk nañ ci ñu koy njëkk a seetaan. Amaan mbégte. Ku ci mel ni Def Live ko su Bakary, ñu ngi leen di bégee bu baax a baax a baax. Amaan mbégte ak contentement bu rëy. Ku ci mel ni moo Njaay social, moo Njaay directeur, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Waaye tamit di nuyu suñu xarit ba Xalil Abdou Tall bu xarañ boobu, maa ngi koy siyaare di ko jox wàccuwaayam. Babacar Moud Lama, ñu ngi koy bégee bu baax a baax a baax. Ku ci mel ni Fallou Fall Touba Galzo 94, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Moom la 15 juillet incha Allahu rabbi, moom la Petit Production fas yéene sargal fële ci arène nationale bu Pikine. DG Fallou Fall borom Touba, ñu koy béggee bu baax a baax. Waaye ku ci mel ni Moustapha Ndiaye, ñu ngi koy siyaar bu baax. Mbokk yi, yaakaar naa ne noonu la demee. Amaan mbégte ak contentement bu rëy. Tey nag li ñu leen andil, mbokk yi, mooy roi des arènes yi nga xam ne jot nañoo jaar si làmb, ban moo leen ci gën a marqué. Yaakaar naa nag loolu ñuy abonné ci Gaston Production lañ koy bàyyee. Mbokk yi, commentaire yëpp macha Allah ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax. Gis nañ yu positif yi ak yu négatif yëpp, parce que àdduna moom noonu la demee. Wuute gis-gis moo waral marchandise di jar. Gis nañ ni ngeen ñuy toppee mboolem commentaire bu mas a commentaire ci Gaston Production. Man émission sax li ma koy seetaan bëriwul, commentaire yi maa ngi koy déglu. Bu baaxee nag dañ ciy sant Yàlla bu baax, mais bu fekkee ne baaxul tamit, lu ci mën di am dañ koy gérer rek, parce que àdduna moom li ñuy wax chaque jour amul solo. Ñun ak yéen ñoo far, te liggéey bi yaakaar naa ne mu baax ak mu ñàkk a baax yëpp, ñun liñ ci jublu mooy mu baax, te yaakaar naa ne yéen tamit loolu ngeen bëgg. Des fois nag erreur du mën a ñàkk, parce que micro moom wax ci dafa sensible, wax ci micro yombul. Mbokk yi, roi des arènes yi lañ leen andil tey, ban moo leen ci gën a marqué? Roi des arènes yi nga xamante bi ni jot naa am si làmb, donte am na yoo xamante bi ni nag duñ ko andi, bu ci mel ni suñu papa Tubaabu Joor, buñ juumul dégg na ne mas na ko doon, xaw ma Tubaabu Joor wala soit Manga 2 ak ki nga xamante bi ni mooy Mor Fadam. Entre les trois combats yooyu, les trois mbër yooyu noonu, am na ñaar ñoo xamante bi ni doon nañ ko ci. Manga 2 moom leer na, parce que Mohamed Ndao Tyson si moom la ko jëlee. Tubaabu Joor aussi ñu ngi ko si doon dégg, ak ki nga xamante bi ni ndeysaan mooy suñu papa Mor Fadam. Ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, ak suñu papa Tubaabu Joor, Yàlla na leen saa borom xaare àjjana, ak suñu papa Dubalees, suufu Touba woyof ci kawam, ak suñu papa Boy Bambara, mbooleem ku dëddu, ak sama xarit ba papa Yada Assane Diop, Moussa Dioum, Ramdan, Moussa Balla Gaye, boo dee lim da ngay jum. Yàlla na leen saa borom xaare àjjana te yeexañu. Waaye mbokk yi, roi des arènes bi si njëkkee, yaakaar naa Mut Ndaw Tyson la ñuy njëkkee, parce que xam naa ne ba muy jël roi des arènes boobu fekkul may seetaan làmb, mais tamit xam naa ne Mut Ndaw Tyson moom marqué na amateur yi bu baax a baax a baax ci biir làmb ak ci biir innovation, macha Allah. Nga gis ko noonu, Mut Ndaw Tyson, ñu leen di woon ci image yi noonu, mu sol li nga xamante bi nii mooy drapeau États-Unis. Moom nag moom dafa innové woon ba mu ëpp, daa génn réew mi dem ca Mike Tyson mu mag ma, lëkkoo drapeau États-Unis bi, macha Allah, muy innovation ci biir làmb. Làmb dafa neexoon bu njëkk. Nga gis ko aussi tamit, boo ko gisee muy tuus, nga gis ko gars yi topp si ginnaawam.
Yëkkati photo Baye Niass ba ca ginnaaw, macha Allah, muy la am solo. Ñu koy béggee bu baax a baax a baax. Moom tamit soxlawaat nañ ay conseil ci biir làmb, soxlawaat nañ taxawaayam ci biir làmb. Même bu bàyyee làmb tamit war naa mën a ñëw amaat beneen taxawaay bu am solo si biir làmb, parce que yaakaar naa ne lu mu am wala lu mu man wala fu turam yegg, mu Ndaw Tyson, làmb bokk na ci li nga xamante bi nii moo ko ko jox. Yaakaar naa ne bu fekkee ne am na ci làmb 100, 70% yëpp làmb la, leneen li ci des yaakaar naa ne yëfu boppam la. Ñu ñaanaat aussi tamit écurie Bul Faale ba nga xamante bi nii macha Allah moo ko jiite, génération Bul Faale, lam fa war a def yëpp moom moo ko xam. Yàlla na ko Yàlla may mu def ko fa, accompagner booy. Yaakaar naa ne loolu la làmb bëgg. Moom mi ngi jëlan roi des arènes bi ci suñu papa Manga 2. Tàkkusaan googu yaakaar naa ne boo demee ci archive di nga ko seetaan, mu nekkan tàkkusaan gu neex, tàkkusaan goo xam ne comme ni ko ñëpp seetaane ci archive rek laa ko seetaane ci archive. Mu nekk tàkkusaan gu làmb bàyyi woon xel, mu nekk tàkkusaan goo xamante bi nii xar kanam bu bees am na, roi des arènes bu bees am na, ki fi nekkoon ay temps gëj koo daan muy Manga 2, nekk ndaanaan, nekk champion, nekk séeréer, mën a bëre, am jom ak fulla fayda. Mu Ndaw Tyson ñëw jël ci moom roi des arènes. Mbokk yi, mu Ndaw Tyson ba mu jógee foofu nekk roi des arènes, continuer di doxal, toog ay yées nag daanuwul. Waaye nag benn xale lu xeeku fële ca Mbuur, ñu naa koy Serigne Ousmane Dia di Bombardier, nekk ndaanaan boo xamante bi nii kenn dootu ko natable, nekk champion boo xamante bi nii lu ko bëtam may fitam du ko xañ. Mu nekk ndaanaan boo xamante bi nii dafa jàng bëre, nekk ndaanaan boo xamante bi dafa tarbiyewu làmb, nekk ndaanaan boo xamante bi nii Serigne Dia Bombardier dafa teel a mbapat, dafa teel a dugg ci arène. Macha Allah, buñ juumul 97 la Bombardier dugg si woon ci làmb. Ba mu duggee ci làmb nag di ci bay waaram, bëreeg ay moroomam, bëreeg ay magam, bëreeg ay grand frère am, macha Allah, nekk ci làmb def ci lu ama am solo. Bombardier, comme li may wax chaque jour rek, ñi dàq bëre ci làmb ji Bombardier moo leen boole daan, parce que moment boobu noonu dafa ñëw fekk fi Tafa Gueye, daan ko avec la manière, macha Allah. Suñu papa Tafa Gueye, ñu bëre ñoom ñaar bëre bu neex, mu daan ko jël bu rëy. Fekk fi Sàlloo, mu nekk champion d'Afrique, mu daan ko jël bu rëy, macha Allah. Fekk fi aussi tamit ki nga xamante bi ni mooy Boy Kayre, mu nekk ndaanaan, mu daan ko jël bu rëy. Suñu papa ñu koy nuyu de passage, suñu papa Boy Kayre. Fekk fi aussi tamit Balla Gaye numéro 2, mu nekk ndaanaan, nekk xale, mu daan ko jël bu rëy. Ñu fekk fi Modou Lo, mu nekk ndaanaan, nekk xale, mu daan ko jël bu rëy. Kon ñii ñoo dàq bëre ci làmbi Sénégal, wala bokk nañ ci ñi fi dàq bëre, Bombardier boole leen daan. Waaye mbokk yi, tàkkusaan ko muy xëccoo roi des arènes nekk na tàkkusaan gu neex, nekk na tàkkusaan goo xamante bi nii ba muy dem si làmb ja am na ñu ko gëmoon, waaye am na ñu ko gëmul ñenn ñi, parce que ki fi nekkan di buur bi nga xamante bi nii macha Allah ci làmb, macha Allah, jot na, mat na mbër, mën na xeex, mën na bëre, am na bayre, gars yi bëgg nañ ko te day feesal stade. Te saa bu ñëwee làmb ak innovation bu bees bi nga xamante bi nii da koy andi ci làmb, incarné ko, yokk li nga xamante ni mooy millions yi ci biir làmb. Ginnaaw suñu papa Mbaye Guèye, mu Ndaw Tyson mooy mbër bi nga xamante bi nii moo ñëw yokk cachet yi mu cher lool. Ba pare wax dëgg Yàlla def ci làmb lu kenn defut. Tàkkusaan ka mu bëreeg nag ki nga xamante bi ni mooy Bombardier, mu nekkoon mercredi 25 décembre 2022, làmb ja Petit Mbay moo ko tëggoon, mu nekk combat bu neex. Combat roi des arènes ba nag mbokk yi, baat ak tontu la, arbitre ba dafa siffler rek, mooy loolu ñu leen di won ci image yi. Yaakaar naa ne nga gis Bombardier dox ci kawam, dóor ko gauche droite, Tyson mel ni lu xaw a tërëf, mu ba wax ko mu daanu. Tàkkusaan googu nag la Bombardier ñëw fii ci Dakar jël roi des arènes daal di koy yóbbu fa nga xamante bi nii mooy Mbuur. Loolu xiirtal ko ci innovation, mu dem ba ca kanam sax xel mi dem ci guddi guddi Mbuur, ndax lu mu guddi guddi Mbuur lay ngemboo ñëw bëri si Dakar, lu mu guddi guddi Mbuur lay fanaane. Gis ngeen Bombardier noonu mu daan mu Ndaw Tyson jël roi des arènes ci moom. Waaye Bombardier tamit bu leen fàtte ne 97 la dugg si ci làmb, 98, 99, 2000, 2001, 2002, 5 ans mu nekk roi des arènes. 5 ans Bombardier moom la def ci làmb, bu fekkee ne juumuma, mu nekk roi des arènes. Kon yaakaar naa ne bokk na ci ay moroomam ñim ko sekkal entre Yékini ak Tyson ak ñoom Baboy ak ñim ko sekkal ñoom Moustapha Gueye, bokk na ci ay génération ki ci gën a nekk xale, gën cee néew benn âge bi mu yor nekk roi des arènes, muy Serigne Dia Bombardier. Waaye Bombardier bu mu jógee ci loolu daf ko yor 2002, 2003, bu ma jumul 2004 wala 2005 ci la ko Yaxya Diop Yékini ñëw jël ci moom. Mu nekk combat bu neex, mu nekk combat boo xamante bi nii macha Allah coow li bari woon na, mu nekk combat boo xamante bi nii combat revanche la woon, parce que ñoom ñaar bëri woon nan Coow la bëri ca, ñu bëri combat bu métti, ñu dem ba ca wetu saako ya. Yaakaar naa ne foofu la affaire yi amee woon, ñu dóorante foofu, Yékini daanu, mënul jóg, ñu jël victoire bi jox ko ki nga xamante bi ni mooy Yékini. Ñu demaat ba Bombardier nekk roi des arènes, Yékini ñëw nekk fi moom tamit dugg si ci làmb, mësul dégg muñal, nekk champion boo xamante bi ni séeréer yi gëm nañ ko, nekk koo xamante bi ni def na drapeau chef de l'état, nekk ndaanaan boo xamante bi ni tegle na mbapat yi, te daanaka benn defetam bu leer la ñu mën a gis, donte peut-être mën naa am yeneen wala mu bañ ko am, muy boo xamante bi ni Zallo daan na ko loolu, bu ma jumul mu nekkoon drapeau chef de l'état. Yékini rangale leen ñoom ñëpp, macha Allah, di daan avec la manière, ba pare di mobiliser, mobilisation bu ama am solo. Waa Joal topp ko, waa Fadiouth gëm gëm ko, waa Bassoul ñëpp, macha Allah, séeréer yëpp am fierté ngir champion bi nga xamante bi nii mooy Yékini. C'est la deuxième personne boo xamante bi nii mu ñëw nekkaat roi des arènes di séeréer, ginnaaw bi ko Manga 2 nekkee. Mu ñëw jël ko ci ki nga xamante bi nii mooy Bombardier, moom Yaxya Diop Yékini. Moom tamit ci année 97 98 yi moom tamit ci la bokk, dugg si ci làmb 98, 99, 2000, 2001, 2002, 2003 ba 2004 wala 2005 mu nekk roi des arènes. Boo ko dee xayma ci ay at, presque day nekk 6 ans wala 7 ans Yékini def ko ci làmb, nekk roi des arènes. Waaye nag Yaxya Diop Yékini ba mu ko jëlee ci ki nga xam ne mooy Bombardier, am benn xale boo xamante bi ni doomu Géejawaay la, ci banlieue bi la dëkk, ñu naa koy Omar Sakho, di ki nga xamante bi mooy Balla Gaye numéro 2. Moom mébétam mépp ak coonaam bi mu doon daj ci biir làmb yëpp, nekk roi des arènes moo nekkan mébétam. Ci moment bi muy dugg si ci làmb 2005 boobu, fekk na fi buur boo xamante bi nii mi ngi nekk ci làmb, di buum di bummi, di bëre, di daan, am mbooloo, am supporter, am succès, te Yékini bàyyiwul xel xale boobu. Xale boobu di Balla Gaye numéro 2 dugg si ci làmb 2 janvier 2005, nekk ndaanaan. Premier combat am ngeen gis ko mu bëree ko, daan ko. Ba mu daanee dana roi des arènes laa bëgg a doon. Deuxième combat mu bëree daan. Ba mu daanee aussi tamit ne roi des arènes laa bëgg a doon. Ñu ne ko Yaxya Diop Yékini moo fi nekk. Mu ne leen maa ko man, boole leen ma ak moom. Ba mu koy wax kenn gëmu ko, parce que boobu Yékini bi ngi nekk champion, nekk ndaanaan, te gars yi xamagun Balla Gaye numéro 2. Ci la Balla Gaye numéro 2 jël di doxal, di daan, di daan, di daan, di daan ba première défaite am. Yaakaar naa ne li mu bëre ci nombre de combats bariwul, moom ak Issa Pouye la woon. Issa Pouye mi ngi ko daanoon 12 mars 2006, yaakaar naa ne moo nekkoon première défaite am. Ba mu ca jógee teglewut ay combat yu bëri, jëlaat revanche bi nga xam ne kii ko daanoon muy Issa Pouye, Balla Gaye numéro 2 am ndam ci kawam. Di doxal nag, di doxal, Yékini di daan, Balla Gaye di daan, coow li nar a bëri, Yékini di daan, Balla Gaye di daan. Ñu dem ba année bi nga xamante bi ni mooy 2011, boobu la xel ñaaw. Xel nan la ñaawe? Ñu xam ne xale bii laajoon Yékini 2005 màgg na, ñëw na, toll na ni moom, macha Allah, am na gabarit bi, am na kattan bi, am na mbooloo mi, am na bayre bi, am na supporter yi, te macha Allah la mu waxoon jógu ci. Mu bëre ki nga xamante bi ni mooy Eumeu Sène 2008, Eumeu Sène daal di koy daan. Ba mu jógee 8 février 2008, Eumeu Sène daan ko. Mu ñëw 3 mai 2009 daan suñu papa Moustapha Gueye. Ba mu jógee ci loolu ñëw 1er août 2009 daan ki nga xamante ni mooy Balla Gaye numéro 2. Ba mu jógee ci loolu ñëw 21 mars 2010 daan xale bi nga xam ne mooy Modou Lo. Ba mu jógee ci loolu ñëw 31 juillet 2011 daan ki nga xamante ni mooy Mout Ndaw Tyson. Yékini aussi tamit am ci lu mu jógee ci revanche ak Baboy, jóge ci Mout Ndaw Tyson, moom it combat ba coow la dal di bëri. Ñu ne Yékini Balla Gaye fi nekk, Balla Gaye Yékini fi nekk, Balla Gaye ne bëreewu ma ak moom. Yékini def point de presse, coow li commencé. Balla Gaye Yékini, coow li bëri ba promoteur bii di suñu papa sëñ Fallou Luc Nicolaï, ñu koy ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, xam ne def na lu nekk ci làmb, macha Allah, ñu koy saluer, di ko nuyuwaale bu baax a baax a baax a baax, moom taalibe sëñ Fallou bi. Mu taxawal combat boobu, mi ngi ko taxawal 22 avril 2012. Combat bi nag taxawal nañ ko te benn face to face moo am ci combat bi, parce que woo nañ leen fu ne pour ñu def jàkkaarloo, mais mënul yegg. Am na fu leen njëkk a woo ci benn place publique fii ci Dakar, xeex moo fa amat, ñaari mbëri mujj ñoo jàkkaarloo. Ñu woowaat leen fële ci, damay fàtte Kaolack la xaw ma Fatick xaw ma, je pense. Balla Gaye numéro 2 ñëw toog benn temps bi xaar Yékini, Yékini ñëwul, mu buudee dem ñibbi. Yaakaar naa ne signature boobu dem na ba nga xam ne 17 avril 2022 la signature ba am, mi ngi amee woon ci plateau RTS. Signature boobu la ñu def, après ñu jóge ci loolu dem ca combat ba. Ban demee ci combat ba, Xalil, combat baa ngi noonu, gis nga ñaari chute am na ci. Balla Gaye numéro 2, première chute bi ñi ngi laam-laamee, def na 4 appuis Wala Yékini deful quatre appuis, ñu continuer bërewaat. Balla Gaye numéro 2 daan Yékini, daal di ñibbi fële ca Géejawaay, muy première xale bi nga xamante bi ni ci ay moromam moo ci njëkk a xëccoo roi des arènes, daal di koy gagné. Parce que ci ay biiri moromam, Modou Lo mi ngi fi woon, Tapha Tine mi ngi fi woon, bari na ay moromam yoo xamante bi ni ñoo bokkoon parcours boobu, ñi génn 2005, ñi génn 2006, ñi génn 2007, ñoom Lac de Guiers ñi ngi fi woon. Mu njëkk koo xëccoo ci ay moromam, Yàlla dogal tamit mu daan ki nga xam ne mooy Yaxya Jóob Yékini, buuru làmb ji nga xam ne toogoon na si làmb 15 ans mësul dégg muñal. Kun ko jox ku nekk say mbokk dañ lay lëng nga dem ñibbi. Tàkkusaan googu la ko Balla Gaye numéro 2 jàpp, daal di koy daan jël bu leer nañ. Làmb amaat roi des arènes bu bees, làmb sansiwaat beneen xar kanam. Ki fi nekkoon yaakaar ne kenn mënu koo daan muy Yaxya Jóob Yékini. Gis ngeen Balla Gaye numéro 2 daal dina koy daan noonu. Balla Gaye moomu tamit, mbokk yi, moo dugg ci làmb 2005 comme ni ma leen ko waxee, 2022 mu nekk roi des arènes. Presque moom tamit 6 ans wala 7 ans la toog. 2005 la ñëw, 2006, 2007, 2008, 2009, 2010, 2011, 2012, 7 ans mu nekk roi des arènes. Ci âge bi mu am à boo dee xool presque 25 ans wala ay 26 ans ci la nekk roi des arènes, ci xale bu ndaw boo xamante bi nii mébétam yépp li ci nekkoon mooy roi des arènes. Balla Gaye moom nag, mbokk yi, bi mu nekkee roi des arènes, ci biir loolu fekk Bombardier mi ngi doon rampe di ñëw, perte na ko entre 2004 2005. Balla Gaye bi mu jógee si loolu, ñu daal di koy jox Moustapha Tine, le géant di Bawol, muy làmbu xale, ñaari xale yi nga xam ne ñoo njëkk a xëccoo roi des arènes ci histoire làmb. Ñu tolloo ñoom ñaar, bëre woon ba pat, combat ba am nu mu demee, Balla Gaye daan, Tapha Tine bañ. Tapha Tine ne ko dama la njëkk a daan, coow li bëri. Combat boobu yaakaar naa Assis Ndiaye moo ko taxawaloon, mi ngi nekkan 2 juin 2013, drapeau Malick Gakou. Mu nekk combat bu neex a neex a neex a neex. Tapha Tine ñëw di xëccoo si roi des arènes, Balla Gaye 2 war a ñëw première sortie roi des arènes, mu ñëw war a confirmer. Mu nekkan combat bu neex, ki nga xam mooy Balla Gaye numéro 2 daal di am ndam si kaw Moustapha Tine. Buñ jógee ci loolu, Bombardier fekk Balla Beye daanoon na ko 2006, ñoom ñaar seen premier combat ba. Bombardier bëriwaat fekk Balla Beye fële ca Bercy, daal di am ndam ci kawam. Bi mu jógee ci Balla Beye, ñu jox ko Balla Gaye numéro 2, mu nekkan combat boobu 8 juin 2014, mu nekk combat bu neex. Assis Ndiaye aussi tamit moo tëggan combat boobu. Bombardier mooy xale bi nga xamante bi nii moom tamit moo nekk roi des arènes ñaar yoon ci histoire làmb. Loolu musul am. Làmb ba mu dalee am ba tey, mbër yi kii day nekk roi des arènes perte ko, Manga nekk ko, Tubaabu Joor nekk ko, Tyson nekk ko, Yékini nekk, ñoom ñëpp. Mais Bombardier mooy seul mbër bi nga xamante bi nii moo enregistré ci palmarèsam deux fois roi des arènes, te ba léegi mi ngi si làmb ji. Kon moom tamit yaakaar naa ne macha Allah beneen affaire la. Nga gis 8 juin 2014, Khalil, combat baa ngi noonu, ñoom ñaar ni mu déroulé combat bi yàggul dara. Nga gis Balla Gaye numéro 2 jam benn crochet gauche, Bombardier dóor une deux, ñu daw seddooy ku daje. Balla Gaye numéro 2, Bombardier daal di koy sol, yootu ko plaqué, mu teg fes. Combat baa ngi noonu, mu leer naññ. Bombardier nekkaat roi des arènes pour la deuxième fois, mu nekk combat bu neex nag. Waaye bu leen fàtte, mbokk yi, Bombardier bi mu nekkee roi des arènes, am na benn xale bu nu naan Modou Xarañ Lo ci 2014 bi, nga gis mu def ci ay performance. Moom tamit 2012 nga gis ko mu ni mu bëree ki nga xam ne mooy Gris Bordeaux, ni mu bëreeg Lac de Guiers, ni mu bëreeg Eumeu Sène. Jóge ci loolu, ñu jox ko ki nga xamante bi nii mooy Bombardier. Bombardier, c'est la première fois moom tamit couronne roi des arènes, sa premier combat nga war a ñëw war a confirmer. Effectivement noonu la demee, 2015 mu ñëw daan Modou Lo. Kon Modou Lo, mbokk yi, dafa xëccoo roi des arènes, daal di koy perte. Bi mu ko pertee nag, xam na li ko xañ, daa dem wutiwaat loolu. Bombardier confirmer roi des arènes. Waaye mbokk yi, Bombardier bi mu jógee si loolu, bu leen fàtte ne am na beneen xale bu fa nekkoon tamit, ñu naa koy Eumeu Sène. Daa jóge ci Bombardier, daa jóge ci Balla Gaye 2014, 2015, 5 avril 2015, Eumeu Sène bëri ki nga xam ne mooy Balla Gaye numéro 2, daal di koy daan ci 2015 bi. Yaakaar naa 2016, 2017, loolu lépp Balla Gaye da koo gàddaay. 2018 nag, mbokk yi, foofu Bombardier bëree fi. 2015 bëreewul, 2015 la bëree Modou Lo, 2016 bëreewul, 2017 bëreewul, ba 2018. 2018 bi nag am benn xale boo xamante bi nii nekk na biir Pikine, seen génération la, Bombardier, Yékini ñoo ko mag, mais presque ñoo duggandoo ci làmb entre 97 98 la Eumeu Sène dugg si, wala soit sax 99 peut-être mën na nekk, parce que des fois mën ngaa juum ci info bi. Mu nekk combat bu neex nag, Eumeu Sène moom tamit nekk champion d'Afrique Dem drapeau chef de l'état, def lépp ci làmb, toj mbapat yi. Ñu bëri nee nañ Eumeu Sène li mu def ci mbapat ba tey defagu ko ci arène. Mu yàgg a xuslu lool, mébétoon roi des arènes ba bi mu daanee Gris Bordeaux 6 mars 2011, mébétam roi des arènes la woon. Boobu Bombardier la Yékini la defee woon combat ba mu jëwul am, ñu jël Yékini jox ko Balla Gaye numéro 2. Eumeu Sène continuer di ramper, boole li ko neex ak li ko naqari. Ginnaaw retour bi nga xamante bi ni toogoon na ay at bi ko Xaadim Njaay daanee, yaakaar naa ne Boy Kayre daan ko, donte tegluwul defet yooyu, toogoon na ay yées bëriwul ba ni mu bëreeg Balla Gaye numéro 2, daal di dellusiwaat ci làmb, continuer di ràññe ba ni ko fi Modou Lo daane. Mu ràññee ba 28 juillet 2018, mu daje ki nga xamante bi ni mooy Serigne Ousmane Dia Bombardier. Ñoom ñaar ñu bëri combat bu neex. Gis nga xalil, combat baa ngi noonu 2018. Donte Eumeu Sène jël na ci ay coups ba xaw a kaw, mais gis nga ko dafa song ki nga xam mooy Bombardier, génnaat. Bi mu génnaatee, Bombardier daw di ko rampe, Eumeu Sène fàq ko, dugal ko ci biiram, mu kat appi. Eumeu Sène nekk roi des arènes, mu nekk deuxième mbër bi nga xam moo dugal roi des arènes biir Pikine, parce que bu leen fàtt ne mu ndaw Tyson moo ko fa dugaloon. Eumeu Sène nekk deuxième personne bi nga xam moo ko dugalaat biir Pikine. Mu nekk lu neex, nekk rêve Eumeu Sène, parce que Eumeu Sène tamit, comme li ñu koy wax, am na ñu koy wooyee roi des VIP, parce que ku boole Balla Gaye numéro 2 daan ko ñaari yoon, daan Bombardier ñaari yoon, daan Gris Bordeaux, daan Lac de Guiers. Ah macha Allah, Modou Lo moo la daan ñaari yoon, nga daan Lac de Guiers benn yoon, ngeen niil benn, mu daan la benn. Macha Allah, gars yi di ko wooyee roi des VIP. Jëli woon naa Tafatine, Tafatine nag ne ma bu bëree man ba pare dinaa ko nangul roi des VIP yi. Macha Allah, nga gis Eumeu Sène nekk roi des arènes. Eumeu Sène bi nekkee roi des arènes 2018, ci 2019 bi, bu leen fàtte ne ci la combat Balla Gaye numéro 2 ak Modou Lo taxaw, ñu daal di koy bëree 19 janvier 2019. Ki nga xam ne mooy Balla Gaye numéro 2 daan xale bi nga xam ne mooy Modou Lo, fekk Modou Lo dafa jëloon ñaari avance. Bi Modou Lo jëlee ñaari avance nag, benn bi moo nekkoon Eumeu Sène. Léegi nag ñu bëriwaat combat 28 juillet 2019, mooy combat bi Modou Lo njëkk a bëri. Ginnaaw bi nga xamante bi nii mébétam 2015 la woon pour mu nekk roi des arènes, moom Modou Lo mu ñàkk ko ci kanamu Bombardier, mu ñëw daat ki nga xam mooy Eumeu Sène. Parcelles Assainies am roi des arènes bu bees, parce que mébétam loolu la woon ci làmb bi muy dugg si ne roi des arènes la bëgg a doon moom Modou Lo. Gars yi ne ko mënoo nekk roi des arènes, sa taille handicapé la, mënoo dara ci poids lourd, xeex nga man, bëri nga man, coow li bëri lool. Mu gëm boppam, gëm ne lu mu metti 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 moom moo sabablu nekk mbër, roi des arènes moo ko tax a jóg. Ba ngeen gis ko ni mu bëree ki nga xam mooy Eumeu Sène, nga gis combat baa ngi noonu, moom tamit mu nekk combat bu gaaw, nga gis ne da koo kor dóor ko mu daanu. Mbokk yi, loolu lépp jàll na. Ma leen di wax roi des arènes yi, yéen ñi nga xam yéen ñuy suivre Gaston Production, ban roi des arènes moo leen ci gën a marqué? Li ko daggee ci Tyson ba ci Modou Lo mi ko yor, ban roi des arènes moo leen ci gën a marqué ak ban combat royal moo ci gën a neex? Parce que combat royal yu ci bëri du neex. Yii ay dóor mu daanu lay doon, yii ay quatre appuis lay doon, yii ay teg fes lay doon, lii daan bam ne galañ. Ban combat moo ci gën a neex? Maa ngi leen koy laaj ci commentaire yi. Yaakaar naa ne gars yi moom soit di ngeen gis kenn ku nekk mbër ba mu faral, mais amateurs yi nag maa ngi leen koy laaj bu baax a baax a baax a baax. Foofu la yem nag ba incha Allahu rabbi pour mois de octobre combat royal amaat. Mbokk yi, yaakaar naa ne lii laa leen andiloon tey ci seen émission taxawu seetlu ci roi des arènes yi nga xamante bi ni ñoo jaar ci làmb. Amaan mbégte bu baax a baax a baax a baax, di gën a ñaaxaat mbër yu ndaw rek ñu góorgóorlu bu baax a baax a baax, gën a fonkaat ñi nga xamante bi ni ñoom la ñuy àndal. Yaakaar naa ne nag ak làmb yombut. Man mbër bi ma gën a yërëm mooy mbër bi nga xamante bi ni dafa tegle defet, macha Allah, day metti. Mais bu la waa koñ bi gëmut wala bu demee ba gars yi gëmatuñ la, gëmal sa bopp, xam ne làmb day metti. Yow yaa opté nekk mbër bi, yow yaa opté nekk mbër bi, kon coow li dékku ko. Gaa yëpp dañuy wax si yow, mais gaynde jugal takkaat jaaj yi ba mu dëgër këj, nga xam ne tey yow lii nelaw si yow tôt ou tard lu mu yàgg-yàgg day yeewu. Am na ci supporter yoo xamante bi ne défaite booleew la ak ñoom, boo daanee dañ lay topp, boo daanoo dañ lay topp. Mais am na si ñoo xam ne victoire moo la boole ak ñoom. Boo dee am victoire yow la, loo wax ñu ne la gongo. Boo amee défaite ñaar yoon ñu ne du mbër, day doxaan, gëmul boppam, bu rombee ci koñ bi du nuyoo, nangam nangam. Mais gëmal sa bopp bu baax a baax a baax, xam ne yow yaa opté làmb ji, te incha Allah rabbi yàgg yàgg di nga ci am li nga xamante bi nii moom nga bëgg. Mbokk yi, amaan mbégte ak contentement bu rëy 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 di nuyu sama xarit ba ki nga xam ne mooy Petit Production, di ko siyaar bu baax, borom la 15 juillet incha Allahu rabbi si diggante Bousse ak.
Ak Ziza mu nekk combat réew mi. Combat bi moom la réew mi yëpp di waxtaane si diggante Siteu bu Ngor ak xale bi nga mooy Alioune Sèye Junior. Waaye bu leen fàtte si diggante Modou Anta ak Milkzo, doomu nday PDG Omar Sow bi moo ko taxawal, ngeen mooy Petit Production, di promoteur boo xam ne macha Allah bu tëggee day neex lool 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 lool. Le 15 juillet nag bu leen ko fàtte, encore une fois comme niñ koy waxee rek, Petit Production da ciy sargal DGM muy Fallou Fall Galso 94 borom Touba, da ko ciy sargal. Yaakaar naa ne aussi tamit bu leen fàtte ne PDG Omar Sow it tàkkusaan googu incha Allahu rabbi bu ma juumul dina ci am drapeau, parce que ñoom ñaar seen diggante yàgg na, ñoo bokk seen ngoy Aliou Sylla, ñoo bokk seen Bambey, macha Allah muy lu rafet a rafet a rafet. Di nuyu sama xarit ba Kanji Production, di ko siyaar, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax, borom établissement Touba Daaru Rahman, di ko siyaar, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax. Yaakaar naa ne mbokk yi nag sama xarit ba incha Allahu rabbi bu leen ko fàtte, moom it est-ce que kii yamee paase wul Siteu 2, maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Am tamit muy sama boy di sama xarit, nekk nit ku baax koo xamante bi nii man ak moom incha Allahu rabbi suñ diggante yàgg na lool, di ko jaajëfalaat bu baax a baax a baax a baax. Borom cabinet Seexu Tidiane, macha Allah, gis ngeen borom produit yu baax yi. Képp koo xamante bi nii bëgg ngeen ci aussi tamit ma defal ko publicité, xam ngeen fi ngeen di jaar, da ngeen koy woo rek incha Allah jokkoo ak moom. Yaakaar naa ne moom incha Allah rabbi bari na loo xamante bi nii feebar la ci Sénégalais yi, Siteu 2 am na lum ci man bu baax a baax a baax. Comme ni ma koy waxee chaque jour rek, bu gars yi dee di la ree ci sa métier bi nga xam ne moom nga yore, yow sa métier bi fas yéene cee am li nga bëgg lépp, fas yéene cee teral sa yaay, teral say waajur, teral ci ñi nga xam ne ñëpp ñoo la yaakaar. Yaakaar naa ne benn métier bu kenn xeeb benn métier, métier yëpp a baax incha Allah rabbi, boo ci nekkee rek dina baax. Critique yi nag mënta ñàkk, mais gérer rek. Borom cabinet Seexu Tidiane di la siyaar baax, di la jox sa wàccuwaay. Xale, yaakaar naa lii la woon, di leen jox di daje rek ba beneen yoon ci Gaston Production. Xalil, jërëjëf.